Mbokk yi, dal leen nag jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Seddaay guddi si jëm fajar si dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi, waaye bu ñu duggee ëllëg si àllarba ji ba jant ji fenk, tàngoor si dina wanewaat boppam bu baax si diwaan yi nekk si biir réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal bi mu ngi yoon ay ndiir yu oyof yuy doxantu si diwaan yi nekk sow réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi, waaye lu des si réew mi daanaka ab tekkaaral asamaan su tijjeeku la ñuy xaarandi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ay ndiir yu oyof si Ndakaaru, Mbour, Fatick. Ndiir yooyu nag dinañ ko xaarandi dem si Louga, Linguère, dem ba Ndar, Podor. Waaye lu des si réew mi daanaka ab asamaan su amul ndiir dara la ñuy xaarandi si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye dina dem ba Tamba, Kédougou, dem ba Bakel, Kaffrine, dem ba Kaolack. Si wàllum tàngoor guddi si jëm fajar si, daanaka ab seddaay la ñuy gën a nemmeeku si biir réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si digg réew mi, ndax dinañ xaarandi 20 degré ak 9 si diwaan bu mel ni Thiès, 20 degré ak 8 ca Fatick, waaye 20 degré ak 8 tam nañ ko xaarandi ci Kaffrine, 20 degré ak 9 ca Diourbel. Li des si réew mi daanaka 20 degré dem ba 20 degré ak 2 la ñuy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi. Ëllëg si àllarba ji bu jant bi fenkee, daanaka ñi ngi xaarandi ab tàngoor, waaye ay ndiir yu oyof dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si gox-goxaanu réew mi. Tàngoor si nag mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba si bët saarum réew mi. Daanaka si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si penku réew mi, tàngoor si si diwaan yooyu lay gën a taree, ndax dina jóge si 40 degré si yenn gox-goxaan yi dem ba 42 degré si gox yu mel ni Diourbel ak Bakel. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, tàngoor ji tam dina fa yegg si, waaye tàngoor su yëmma maay lay doon, ndax 30 degré ak 7 mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, 30 degré ak 8 ca Kédougou, 30 degré ak 1 ca Ndakaaru. Mbokk yi daal, si tënk, lu gën a fës si xibaar météo mooy seddaay guddi si jëm fajar su ngeen nemmeeku fan yi. Seddaay soosé nag dina desandi si diwaan yi nekk si biir réew mi, waaye ëllëg si àllarba ji bu jant bi fekkee, tàngoor si nag dina wanewaat boppam si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si penku réew mi. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.